Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk nag bu 221 people ak beneen site bi nga xam ne mooy suñuy naataango, ñu fas yéene ànd yaatal, mu di Buzz SN. Tey nag amaat naa cant ak ngërëm comme ni ma ko defee saa su nekk, dalal kilifa nga xam ne doon ku ñuy présenté ci biir milieu médiatique bi, mu di Serigne Cheikhouna Diop. Ñu fas yéene waxtaan ci diggante ñaan ak paj li nga xam ne suñu borom am na lu ñu ko ci dénk, mu ciy def résultat saa su nekk. Waaye fa kasalika noonu la ñuy waxtaane ci actualité comme ni ma ko defee saa su nekk, mu di xew-xewu jamono, ndax politique beeg ni muy dox am na lu mu ci gis, rawatina ñi nga xam ne ŋànk nañ ko ak kii di Barthélémy Dias, Farba Ngom, am na lu mu ci gis. Loolu lu ñu yaatal la. Kon ku déglu di nga dégg ay révélation yu am solo, waaye xam-xam it nañ ko waxtaane bu baax a baax. Cheikh bi, laata may def lenn damay bàyyi nga yi, bismillah.
Barkeb borom Tuuba, barkeb borom Tuuba. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziyaar nag ñaanal kilifa ak dëkk bi, xalifatul am at tarixatul muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yàgg fi loolu tànn ko wér.
Tarkallah.
Noonu lañ koy ñaanal itam képp kuy béggee baatub ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Sëñ Cheikh, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen it, di leen masawu coono yéen ak waa Buzz SN ci déplacement yu sori yi ngeen def. Ku ne xam ne ne Ndakaaru ak Touba jegewul.
Macha Allah.
Waaye nag xam-xam moom dañuy faral di wax ne jar na sol dalli weñ di daw ba mu xar. Surtout nag ci jamono ji ñu toll.
Wallaay azim, lu am solo.
Mu nekk jamono joo xamante ne si maaman maaman ji daa bari. Koo gis rek bu waxee nga ne kii mooy waaja.
Wallaay.
Te li ngay dégg ak li am wute lool.
Tarkalla.
Yii saa sax booy déglu da ngay posé wu question ndax man xam-xam bi ma jàngi woon moom laay dégg ñii di ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Waaye fi muy mujj rek mooy nga gis ñu baree bari di am ay déception yoo xamante ne si maanaam kenn du xam fuñ koy waxee.
Lu am solo.
Chaque jour, sëñ Cheikh, sama kër gi damay gis sax koo xam ne buy ñëw yi saa liste lay indaale.
Waaw.
Jóge naa ci diw, jóge naa ci diw, dem naa ci diw.
Ndeysaan.
Loolu nag li muy waral mooy xam-xam ay caaxaan mayew ko. Xam-xam ay tappale mayew ko.
Wallaay azim, lu wër.
Xam-xam itam deefu ko donn. Dama ko yàgg di wax.
Macha Allah.
Menn mbir moo xamante ne si nit daf koy donn, boo ko xoolee amul lu dul ay bagages yi àdduna yi. Waaye xam-xam ci àdduna bu mu mën di doon, maanaam dañ koy jàngi, xam ko bu wér, boole ci nag ak ragal Yàlla gu mat sëkk.
Tarkalla.
Door koo mën a jëfandikoo insha Allahu taala.
Tarkalla. Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, am na solo. Comme ni ma koy waxee saa su nekk sama biir intro li ma waxtaan, loolu lañ fas yéene développé, ñiy taatan mën a jëriñu. Aca seet dafa bëri to yaatu, kenn ku nekk ak ni ngay seetee. Bismillah, nga del si ci am loñ ci laay bi cheikh bi.
Waa sëñ Cheikh, bu ko defee rek comme ñun niñ ko baaxoo waxee, dafa am yoo xamante ne si kum newul ci yow mënoo nekk ab seetkat. Niki mu amee koo xamante ne si yoo xamante ne si bu newul ci yow mënoo nekk ab médecin, mënoo nekk ab sage-femme.
Lu wér.
Pour nga mën a faj, mën a tiim biirub nit, xotti ko te doo gaañ borom, génne la ko ci doon gaañ wala la ko ci doon lor, fajaat ko ba mu wér, nit ki jugaat di dox ay soxlaam.
Tarkalla. Lu wér.
Kooku xam-xam lay laaj.
Tarkalla.
Xam-xam boobu nag mooy bu zahir bi. Am boo xamante ne si nag xam-xam bu baatin la.
Waaw.
Xam-xam bu baatin boobu tamit dama koy faral di wax.
Waaw.
Ni mu nekkee dansé ci médecin bi muy faj te jàngul luy xam-xamu médecine, nu ko raw wala lu gën a garaaw la nekkee ci sëriñ bi.
Waaw.
Mu ne day faj wala day seet te jàngul luy xam-xamu seet ba noppi.
Tarkalla.
Ndax nit ki tey mu bokk ci tabian bi ñuy wax maa iyu, nga réeral ko ne ko yow da ngaa bokk ci tabian bi ñuy wax naariyu, lim mën a jural nit ki ci ay gàllankoor kenn mënu laa wax nu mu toll. Bari na waa joo xamante ne si ba mu dalee di dox ba tey mënta am dara.
Waaw.
Ba mu tukkee yàgg na, waaye xànc ak morom ja mënu koo fasse. Waxuma la ak di taxaw ab móol te fekk ne ab sëriñu ko réeral.
Ndeysaan.
Mu jàpp ne lam nekk mbiram la te fekk loolu du mbiram. Moo tax may faral di wax ne xool sëriñ boo xamante ne si maanaam ku xam seet la, ku jàng ilmu nujum la, maîtriser xam-xamu biddiw, man laa seetal nga mën a xam yow yaay kan. Loolu dara gënu ko.
Wala ndeysaan, lu am
Waaye nag saa boo tasee ak koo xamante ne si da lay réeral, wal xiyaas billaahi dara mënu ko, dara gënu koo nekk musiba.
Tarkalla.
Sëñ Cheikh, seet Yàlla dañu cee may lu rëy loo xamante ne si su ma neexee dama naan la mayu ko kenn.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh, ñun damay faral di wax ne saa bu ma nit ki yónnee turam ak turu yaayam ak date de licence am, photo loxo nday juróom bi envoyé ma ko.
Wallaay ndeysaan.
Billaahi wallaahi ma wax ko lépp loo xamante ne si dafa nekkoon ci moom.
Tarkalla.
Seet nag dama koy faral di wax. Du ko ne jàkkaarloog nit naan ko ay bis bii ngay faatoog bis bii ngay dégg, yooyu amul njariñ. Te loolu sax taxul ñuy wax seet.
Wallaay ndeysaan.
Seet mooy da ngay wax nit ki Su nekkee ci ay jafe-jafe, naka lay def ba mën a génn ci jafe-jafe yooyu?
Ak am solo.
Su nekkee ci mbir di ci liggéey, liggéey ba doxut, mu bëgg liggéey ba dox, yan sarax la war di def ba liggéey ba mën a dox?
Waaw.
Wala su nekkee ne dañ koo jël ci place, mu bëgg ñu embauché ko, yan sarax la war di def ba bokk ca ña nga xamante ne si ñoom ñoo jiite place yooyu? Seet mooy nga xamal nit ki lan mooy biddiwam.
Waaw.
Ndax biddiw yi di daw, ngeen yàgg dégg nit ñi di ko répété, ci fukki burju ak ñaar yi. Biddiw bu ci ne chaque jour mooy daw une heure de temps.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Biddiw bu ne journée bi muy daw 2 heures de temps. Su ko defee 24 heures yi, biddiw bu ci ne dana ci daw ñaari yoon. Nit ki xam biddiwam ban heure lay départ ak lan mooy biddiwam ak moom lan la war di saraxe.
Ak am solo.
Ak biddiwam bi dafa tëju wala tëjuwut. Ndax yii saa nga gis nit koo xamante ni si saa bu fukk àndoon di wut dara, juróom-ñeent yépp danañ am, waaye moom du am. Te day dem bay bëgg a jot ci mbir mi, maanaam lu tuuti téye ko.
Gàllankoor ko.
Mën naa dem ba moom moo sës ci rangi sax, waa ji ñëw ne ko wàcc nañ ba beneen ati.
Waaw.
Boo ëllëgee muy jaabante di jaabante ba mujj dootul am.
Ndeysaan.
Nga xam ne loolu biddiw bu tëju daf koy waral. Yii saa nga gis nit muy xëy di sàkku dara, fu mu dem du ko am. Nit ñëw fa jaar fa ci lu yomb jël ko.
Lu wér. Tarkalla.
Biddiw bu tëju day waral loolu.
Ndeysaan.
Su ko defee nag nit ki nga xam yow biddiw bi nga bokk, xam tabi'a bi nga bokk, mooy natax muy mooy ngelaw li ak suuf si ak ndox mi ak sawara si, nga xam yow ban nga ci bokk.
Ndox mi. Wallaay ndeysaan.
Itam loolu li muy jariñ doomu aadama, li muy jàppandal ci mbirum doomu aadama, kenn mënu laa wax nu mu toll.
Wallaay ndeysaan. Lu wér.
Itam nga xam itam yow ban aqarab nga bokk, maanaam wan weer nga bokk. Fi mu ne weer yi itam nga xam ne mooy fukki weer yi ak ñaar, nit ku ci nekk am na ci weer woo xamante ni si yow ci nga bokk.
Ñaar. Waaw.
Su ko defee nag yow soo xamee weer wi nga bokk, fi mu ne nit ki tey bu xamee bisam, bis boobu lépp lu muy lijjanti ci àdduna, su ko dàkkee ci bis boobu, bu jaaree fa mu war a jaar, loola day sotti.
Macha allah.
Moo tax may faral di wax ne man bu ma la seetalee, bu la neexee jërul ngay ñëw ci man naan ma ñaanal ma, wala ngay dem ci ma Sàmba wala ma dem ma naan ko ñaan, waaye yow ci sa jëm bopp mën ngaa nekk sa sëriñu bopp.
Waaw. Macha allah.
Ndax da nga xam liy jariñ ak liy lor ci yow, da nga mën a xam naka ngay def bay wattandiku pakk yi lay yàqal, naka ngay mën di def bay jariñoo maanaam njariñ yi nga xam ne day ñëw ci yow.
Lu am solo. Waaw. Tarkalla.
Su ko defee tamit noonu la ñuy def seetal nit ki ba génneel ko moom ban cuuraay mooy cuuraay misigam.
Tarkalla.
Sëñ Cheikh, mbaa xamoon nga ne nit ki ni muy amee biddiw bu mbokk rawxaaniyaam, noonu lay amee cuuraay boo xamante ne si saa bu ko taaloon, balaa cuuraay bee jeex rawxaan bi ñëw ci moom te dana ko nangul.
Waaw. Est-ce que
Nit ki no itam noonu lay amee parfum boo xamante ni si tey bu ko xeeñee, balaa xet gee sàlli, rawxaanam dina ñëw ci moom te su boobaa dana ko nangul.
waaw. Am na solo.
Moo tax may faral di wax ne nit ki su xamee man moom ban bis la bokk, xam lan mooy cuuraayu misigam, xam lan mooy wérdam, xam lan mooy parfum wu misigam.
Wallaay ndeysaan.
Am na bis boo xamante ni si su ko dàkkee ci bis boobu, mu xam moom ban bis la bokk, bis boobu mu def ci ay saraxam, sol couleuram.
Waaw. Waaw.
Nit koo gis day am couleur boo xamante ni si itam ci la rawxaan yaam di dox.
Tarkalla.
Ñii seen rawxaan boo demee ci politiciens yi sax da ngay gis en général tey bu Ablaye Wade ñëwee, da ngay gis diggante bu gàtt day soppi biis yi fi ne woon, peinture leen ay couleur mystigam.
Waaw. Lu wér.
Macky Sall bu ñëwee da ngay gis day jël yi fi ne woon, peinture leen ay couleur mystigam. Fi mu ne nguur gi fi ne balaa yàgg da ngay gis maanaam seen biis yi dañ koy jël couleur ko ci seen couleur mystique.
Est-ce que
Loolu daf lay wan ne nit ki sax bépp entreprise boo xamante ne si daf koy taxawal, maanaam war naa xam moom lan mooy rawxaan yaam, lan mooy rawxaan yaam entreprise ba, maanaam mu méngale ko couleur ba.
waaw. Tarkalla.
Loola danay waral place boobu nga xam ne nit ki daf koo yëkkati ba ilaa yawmil basar, place boobu du daanu, te ci mbégte rek lay yëkkati.
Waaw.
Te fi mu nekk loolu bu ko xamee, Yàlla dana ko dimbali.
Waaw.
Tey bu ab marché doon lakk, lu lakk nga rëy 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 rëy, Yàlla dana ko ci musal, ndax rawxaan ba daf koy sàmm.
Mucc. Tarkalla.
Seet daal sëñ Cheikh, buñ ko toppee yaatu na yaatu goo xam ne amaana duñ fi jóg.
Wallaay ndeysaan. Waaw waaw.
Waaye damay faral di wax ne man nag sama seet am yambar ak kuy taxawaalu ak ku nërta am dara ak ku jëmul fenn du ko am.
Tarkalla.
Man Cheikh dama laa wax ne man sama seet borom ndey ju liggéey dëgg moo koy am. Man bu ma xëyee li may njëkk a def mooy jàng 20 bi Alxuraan, jàng sama nooru daara, ñaan képp koo xam ne aajum nërta faju, Yàlla buñ jéggante bay gisee.
Waaw.
Tey loolu dama koy jar bu ba xam ne man Yàlla dama koo nangul.
Tarkalla.
Li tax mooy day néew loolu ma jëflanteeg nit mu ne ma sëñ Cheikhouna yaane ma woon.
Ndeysaan.
Saa bu ma jëflanteeg nit rek Yàlla daf ma ciy may tawfeex joo xam ne damay xam ne ñaan gii ma ñaan borom bi subhaanahu wa taala chaque jour mi ngi ma koy nangul sëñ Cheikh, incha allah.
Am na solo. Tarkalla. Kon ngoog jërëjëf Serigne Cheikhouna Diop, am na solo. Noonu la ñuy desandi ba léegi wéel jàll ci beneen ponk, ndax wàllum boole il faut ñu waxtaane ko, ndax gis nga njaboot yi dañuy féewaloo ba ci way dentalante yi, mu di soxna ak borom kër ak ñi nga xam ne dañuy seq entreprise, mu di nit ak employé. Looñu ci mën a baale xëy ci wàllum nopp?
Waa sëñ Cheikh, laaj nga ma ci lu ma sawar ci tontu ci.
Waaw.
Li tax ma sawar ci tontu ci mooy li ma la wax sànq. Day bari ñoo xamante ne si bu ñëwee dañ naan la dem naa ci diw defaral na ma nopp.
Waaw.
Waaye man de ba ma ca demagut sax la sama diggante, maanaam la ma amoon ci sama diggante sama borom kër sax, ba ma demee ca moom ba tey, daa mel ne conséquences yi daa gën a yokk.
Ndeysaan.
Bi ma maanaa kii bi muy dem ci sëñ bi pour mu noobal ko, moo borom këram dañoo xuloo rek.
Waaw.
Waaye fi ne ba mu demee ba sëriñ ba defal ko, ba mu fa jógee daa sax tas faf. Xam nga luy waral loolu mooy li ma wax sànq nii.
Waaw.
Lépp loo xam ne nit ki daf koy def te xamu ko, maanaam munu caa defal nit la mu gis.
Lu wér.
Lépp itam looy wër te gisoo ko ko man la nga ca bëgg doo ko am. Su nekkee ne itam da ngay def rek koo dégg rek.
Waaw.
Maanaam dem ci moom.
Ñaan lu.
Gis nga wax naa la ko sànq. Gis nga ni mu nekkee dansé ci médecin bi muy faj te xamul luy xam-xamu médecine.
Waaw.
Loolu la nekkee ci sëriñ bi. Muy dagg ay xawaatim di dugal ay nopp te jàngul naka la ñuy na juróom-ñaari bunt yi nga xamante ne si ci lañ jaar.
Waaw.
Ba mën a jaar ba mën a nopp nit ba no ba jàpp.
Tarkal la.
Su ko defee tamit ma yàgg leen koo wax.
Waaw.
Nopp daa am lu koy def ci lu weex. Am lu koy def ci lu ñuul.
Lu am solo.
Su ko defee nag dafa am koo xamante ni si lu weex tàll moo koy jàpp. Am koo xamante ni si lu ñuul kukk moo koy jàpp.
Cëy.
Moo tax da ngay gis koo xamante ni si moom benn genn noobam la yor rek.
Waaw.
Képp ku ñëw ne ko sëñ bi damaa bëgg koo noobal rek mu dugal ca.
Waaw.
Noob googu nga lay topp di ko tagg te fekk ne moom lim ci yàq xamul ne moo gën a rëy sax lim ci defar bu dee ma sa cee defar dara.
Lu wér.
Nit ku mën a doon bala nga koo noobal da ngay jar bu ñoom ñaar seen ay mbir ba xam ku góor kii lu koy jàpp.
Waaw.
Ndax wàllu noob sëñ Cheikh, lépp wàllu rawxaaniya la.
Tarkal la.
Da ngay gis ñoo xamante ne si bu ñu noob tey boo demoon jox leen ne leen damaa bëgg nga noobal ma.
Waaw.
Dañuy jël turu ndaw si. Jël turu waa ji.
Waaw.
Jël turu yaay ji ak turu yaay waa ji. Dugal ci biir xawaatim bi wala ñu dugal ko ci biir musallas bi.
Ndeysaan.
Cheikh, foo gis kuy def loolu xamul nopp te mënu la cee defal loolu.
Déedéet kay xanaa. Cey.
Wallaahi maa la ko wax. Nopp gis nga liy bëgg ci nit.
Waaw.
Mooy li ñuy wax rawxaaniya. Nit da ngay gis nit nii rek ngeen tasee mosoo koo gis.
Waaw.
Mais da ngeen a gisante nii rek nit ki soof la immédiatement.
Lu wér.
Fekk ne ki yow xamoo ko, jëfuloo lu mu lay soofee, waaye sa rawxaaniya ci jëmmam moo bëggul kii.
Cey.
Nga xam ne su la ñaanoon doo ko may, su la abboon doo ko jottali, su la yalwaanoon doo ko sarax.
Lu wér.
Ndax immédiatement ni ko gisee rek da la soof.
Waaw.
Noonu ngay gisee nit rek mosoo koo gis. Nga gis ko rek am ci moom yërmande ak mahabba goo xamante ni si kenn du xam fu mu la toppee. Loolu mooy wàllu rawxaaniya.
Tarkal la.
Ñaari ñit nag saa buñ bëggantee ba ci yàgg ñu wëlbati ko bañante, xamal ne ñaar ña bëggante woon muy rawxaaniya ñoo bañ.
Tarkal la.
Su ko defee kon turu yaay ji ngay laaj ak turu waa ji ngay laaj lan lay jariñ?
Waaw.
Mooy da ngay jël tur yi génne ci rawxaan yi.
Tarkal la.
Génne ku ci nekk rawxaanam ci ñoom ñaar. Su ko defee bi nga génnee rawxaanam ba ci ñoom ñaar nag, ku ci nekk nga génne parfum am, génne cuuraayam teg.
Lu am solo.
Bi nga daggee seen wérdi yi ci la rawxaan yi di ñëw. Ngay wérdi di wérdi di wérdi ba rawxaan bi ñëw, nga ne ko diw ak diw mii laa bëgg ñu booloo. Mon la sarax sàngam ak sarax sàngam ngay def. Boo ko defee ñoom ñaar ñu daal di booloo.
Macha allah.
Ma di la xamal ne sëñ Seex, nit mooy wor nit.
Waaw.
Waaye rawxaan du war, jinne du war.
Ndeysaan.
Jinne ji nga xam ne jinne yéefar la.
Waaw.
Li ngeen diglante sax soo ko defee mu defal la li nga bëgg.
Cey.
Jinne ji nga xam ne jinne jullit la itam, li ngeen diglante soo ko defee mu defal la li nga bëgg.
Waaw.
Rawxaan ya bi nga xamante ne si itam mooy dox ci wàllu nit ki. Saa boo ko génnee jaar fa nga war a jaar mu wax la li mu bëgg, boo defee li mu bëgg immédiatement fi nga taxaw da lay defal li nga bëgg.
Est-ce que.
Moo tax ñun bokkuñoo gaa yi nii ñuy noobe. Ñun noob bu ñu la ko defalee bu baree ba bari. Bu maanaam bu benn fan bi rombee bu ñaareelu fan baa day jàpp.
Waaw, nga gis
Man du ma topp rawxaan ya mukk ci biddiwam.
Waaw.
Toppaat ko ci guddi gi, xëyaat di ko toppaat guddi jotaat ma ca toppaat, déedéet. Su ma ko toppee bu dëgëree ba dëgër ñetti yoon laa koy topp te dama ko jàpp.
Waaw.
Bu yombee ma topp ko benn yoon ba ko ñaareel ma fas ko ba mu ne ngodd ma wax ko li ma bëgg mu def ko insha Allah taala.
Macha Allah.
Noob Yàlla dama cee may loo xamante ni si damay faral di wax ne kum neex.
Waaw.
Ñëwal ba fii ci kër gi.
Waaw.
Jëndal fere yi ngi àndaale.
Cey.
Soo ñëwee ci jëmmam man bu ma jox dërëm. Tegal fere yi ma defaral la li ma lay def ba nga teg ci sa bët. Nga door a fay. Boo gisul li ma la wax bul fay.
Tarkal la. Waaw, loolu
Boo gisee li ma la wax itam ba noppi, man bu jàppee ma xam ko, bu jàppul ma xam ko.
Ku wul sa bopp rek.
Boo gisee li ma la wax ba noppi te fayoo itam ma yàqaat ko, ma dëddale leen ba ilaa ba nga xam ne ci àdduna kenn dootu leen mën a boole.
Macha allah.
Te man loolu dama koy def incha allah.
Kon leer na. Jërëjëf Serigne Cheikhouna Diop, jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leer yooyu nga xam ne am na solo. Noonu la ñuy desandi ba léegi wéyal jàll ci beneen ponk, ñëw ci cangat bi nga xam ne yaa ngi koy def, waaye da nga koy jaarale ci bisu dimanche. Xam naa cangat boobu nag ñàkk ko am wóorut. Bismillah.
Waa sëñ Cheikh, ñun liggéey bi ñu liggéey, Yàlla dañu cee may lu ne, defal ñu ci itam tawfeex. Ñu jug itam bi ñu jugee di ko sàkku, mu dajale ñu góor gu baax goo xamante ni si mën naa ne lépp loo xamante ni si ne na ci ñun ci xam-xamu lasaraar ci fii ci réew mi, maanaam moo ñu ko jàngal.
Ndeysaan. Waaw.
Jàngal ñu xam-xam ci lu weex, jàngal ñu xam-xam ci lu ñuul kukk. Biñ demee itam ba gisatuñ ku ñu mën a jàngal, góor gi jóge fi, dañoo laxas génn dem bitim réew di ko jàngi.
Tarkal.
Biñ ko jàngee ba tey nag, biñ toogee ba ñëw di ko def, bu ñu neexee jaay, bu ñu neexee maye.
Waaw. Est-ce que.
Moo tax ma ne Képp koo xamante ni si maanaam da nga doon liggéey. Maanaam lii may wax nii.
Waaw.
Fayeeku ma ci ni dërëm, laaju ma ci ni dara. Dimanche bu jot dañ koy def fee ca Touba ca cabine Nour Darayni.
Waaw.
Su nekkee ne da ngaa yor ay rab mu sonal la.
Waaw.
Maanaam da ngay ñëw ñu fajal la ko, ñu dindil la ko.
Tarkalla.
Te bul indi dara.
Macha Allah.
Laajul la ci dërëm. Loolu nag dimanche ba dimanche lañ koy def.
Waaw.
Su nekkee ne itam da nga doon liggéey. Maanaam dem ba ci yàgg liggéey ba yàqu.
Waaw.
Wala nga yoroon dem ba ci yàgg yorutoo dara. Itam ñëwal.
Ak fee bari.
Su nekkee ne da ngaa sori tamit yónneel. Boo ñëwee dañ lay may sangat yoo xam ne dañ la wax na nga koy defee, te insha allahu taala boo ko laalee yow yaay dellu si waatal sa bopp ci kër gi.
Macha Allah.
Su nekkee ne itam nit ki daa sëy lu yàgg mënta am doom. Kooku bu dimanche bu ñëwee dañ koy faj gratuitement.
Tarkalla.
Su nekkee ne itam nit ki dafa taxaw lu yàgg mënta sëyet, bu dimanche bu ñëwee dañ koy faj gratuitement. Yooyu yëpp insha allahu taala dimanche bu nekk 60 personnes la ñuy jël.
Est-ce que
Dañuy tàmbali 10 heures ba 17 heures dañuy arrêté.
Tarkalla.
Day bari ñoo xam ne nag dañuy ñëw ci jour yi dul dimanche, jour yi dul dimanche ñi nga xam ne néewuñu fi te ñu yor seenu liggéey.
Waaw.
Te ñu liggéey ak ñoom ci geneen fànn, moo xam wàllu noob la, moo xam wàllu samp la, moo xam wàllu seet la, moo xam wàllu lu mu mën a doon. Ci bis yooyu ci lañ koy liggéey.
Am na solo.
Su ko defee yi nga xam ne mboolem yi nga xam ne dañ koo tudd fii te di ko maye. Loolu dimanche ba dimanche lañ koy maye insha allahu taala.
Macha Allah.
10 heures la ñuy tàmbali ba 17 heures, dimanche bu nekk 60 personnes rek la ñuy jël.
Mu ngoog.
Su ko defee nag képp koo xamante ne si da nga cee soxla, da ngay woote ci numéro bi ci barre d'écran bi. Ñu jëlal la rendez-vous ba noppi ngay door a ñëw insha allah.
Jërëjëf. Acca jërëjëf Serigne Cheikhouna, am na solo. Acca ñu njëkkanteek waxtu wi jàll ci beneen ponk, ñëw ci néew kàttan mu di wàllum góora, nga xam ne loolu waxtaan ba pare te duggoo ci moom mën naa ne erreur la. Bismillah. Ñi nga xam
Waa sëñ Cheikh, dañoo yàgg a toog fii di wax ma ne la néew kàttan dama cee yor pommade boo xamante ni si bu la neexee.
Waaw.
Maanaam man sama mbir ni mu garanté ak ni mu leeree. Xam nga bariwaana koo gis muy toog fii di wax. Boo ko laajoon foo dëkk du la ko wax.
Ndeysaan.
Maanaam ñun li ñuy def dañ koo xam-xam goo xamante ni si dama ne la bu la neexee bul yónnee.
Waaw.
Ñëwal ci kër gi. Ma jox la pommade bi may la nga isin.
Tarkal la.
Garab boo ko jëlee, bu dee dana la faj da nga ko xam, bu dee du la faj doo ko xam.
Lu wér.
Awra wu dellu ci 3 fan laa ko yokk. Maanaam ba yow nga bég.
Waaw.
Su nekkee ne itam da nga doon gaaw a daanu.
Waaw.
Man pommade bi ma yor, bu néewee ba néew man ngaa sëy une heure de temps te doo daanu.
Oh, tarkal la.
Te boo toppee traitement bi, maanaam da lay faj. Fu mu fekk awra wu gàtt da koy yokk. Fu mu fekk koo xamante ni si itam maanaam awra wi dafa dellu, daf koy yokk. Su nekkee ne nit ki itam dafa yore ndoxum siti, mu sonal ko.
Waaw.
Kooku ci 4 fan lañ koy faj.
Tarkal la.
Traitement bi ñu lay jox ci 4 fan la. Boo wérut ñëwaatal ba ci kër gi.
Waaw.
Maanaam nga ne nangam laa fi joxe woon.
Waaw.
Ñu delloo la li nga joxe woon ba noppi may la suñu garab.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg.
Solo.
Su nekkee ne itam nit ki ay wallax njaanam dafa formé wut.
Waaw.
Loolu itam danay waral ñu baree bari di sëy ak seen soxna lu yàgg te duñ jàpp ëmb.
Wala ndeysaan.
Su nekkee ne nit ki wallax njaan yi dafa formé wul tamit, su ñëwee am nañ sunguf soo xam ne bu ko utilisé, day baril man ni woom, day yokk ay wallax njaanam.
Waaw.
Ñun daal ci gàttal diggante ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, ulcère ak néew kàttan, yooyu moom traitement yi ñu ciy joxe.
Waaw. Waaw.
Liñ la ciy jox buñ la ko joxee 7 fan yi bu ko génnee.
Waaw.
Boo wéree sax tam génn 7 fan yi ñëwal ñu delloo li nga joxe woon.
Loolu de leer na.
Waaw, loolu moom amuñ ci maanaam di ci wax wax ju bari sax duñu ko bëgg. Maanaam ñun li ñu bëgg rek mooy nit ki nga xamante ni si loolu daf koo jaral na sol dàllam.
Waaw.
Bàyyi ba dimanche mu ñëw ci cabine Nour Darayni fii ci Touba Alieu jàkkee Sëriñ Mourtala. Mu isin mu testé mu xool.
Tarkal la.
Dana xam ne fi mu daan jaar ak fi mu mas a dem fépp bokkut ak li ne fii. Loolu moom Yàlla def na ko.
Jërëjëf. Acca kon dafa mel ni buur na li ñu amoon ci lu ñu waxtaane ci xam-xam. Dañuy jeexal ci actualité mu di xew-xew jamono. Cheikh bi, yéen da ngeen di gis loo xam ne ñu bëri mën nañ koo gis ndax seen borom am na lu mu leen dénk. Gis ko politique Sénégal ak ni muy doxee, rawatina ñi ko ŋànk ak ñi nga xam ne ñoo ko seq. Barthélémy Dias ak Farba Ngom, lan nga gis ci ñoom?
Waa xam nga nit moom su nekkee ne da nga di citoyen nekk ci réew mi, yor carte d'identité di bokk ci ñiy fal ak a folli, sañ nga mbir mu ñëw mu ne nga wax ci sa xalaat. Ñun nag day am loolu Yàlla daf ñu koy wan. Am loo xamante ni si itam dañ koy seet ba gis ko ci kurus.
Tarkal la, am na solo.
Ca ba Barthélémy Dias jekkee saay wor Sonko, ca bam jotee mairie ba dem ber yëfi boppam. Ca laa leen waxoon ne ñaara ngi nii yoo xamante ne si bu élection yi jàllee, chef de quartier sax amaana duñ ko doon ci réew mi.
Te waay, loolu yéeme na.
Muy Bougane Gueye ak moom moom yi.
Waaw.
Ndax dama ne koon damaa gis nga dugg ci biddiw boo xamante ne si dafa leer nañ, dem ba caag nga ber sa yoonu bopp. Yoon woowu nga jël nag lépp dafa lëndëm. Te Sonko Yàlla dafa def ne Képp koo xamante ni si da nga ko doon xeex.
Waaw.
Képp koo xam ne da nga koy xeex. Ci biddiwam ni mu taxawee ak mbiram ni mu taxawee.
Waaw.
Yàlla dana la suqi ba nga set wecc.
Laa ilaaha illallaah.
Xoolal li Sonko tekki ci ndombay tànk ci ak ci 2024 bi.
Ci.
Tàmbalee ko ci maire yi àndoon ak Macky Sall.
Waaw.
Tàmbalee ko ci président de la République. Ñëwaat ba ci député yi àndoon ak moom.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp daanaka xaaj bi ak genn wàll gépp da leen a folli. Noonu mu suqee seeni laaf nag moom mii ci jëmmam.
Waaw.
Noonu la ñuy suqee ay laafam ba mu set wecc. Loolu nag du zahir, waaye képp koo xamante ne si maanaam gëstu nga tuuti xam-xamu baatin, mën a jël nit kuy dox nga mën a xool mbiram ba xam dana àgg wala du àgg. Booba moom war ngaa xam ne kii nii lim créé.
Waaw.
Maanaam du àgg. Dama leen a yàgg a wax mbir. Sonko, dama leen a yàgg a wax ne mbiram.
Waaw.
Du sëriñ bu ciy ñaan. Du itam sëriñ bu koy gàllankoor. Du liggéeyum ndey it.
Ndeysaan.
Coobare Yàlla.
May suñu borom.
Gis nga mbir day am loo xamante ne si soo ci bëggee noppalu, da ngay xam ne lii Yàllaa ko dogal nga nangu ko.
Waaw.
Defoo ko da ngay sonn rek. Xoola tey Bougane Gueye ana lu mu doon.
Yéeme.
Xanaa mu delluwaat ca lam ne woon.
Waaw.
Ana mu moom mii tey fi mu ne buñ joxee ay néew diggante yu néew tey jii bu subaa buñ xëy ne ko ñàkk nga sa maire bi.
Waaw.
Du ko bett.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Kon nit bu Yàlla gis nga wor moo baaxut. Wor képp ku ko def maanaam bala ngaa dox ba ren di déwén.
Waaw.
Da nga ko gis.
Wala ndeysaan lu wér.
Kon nañ bàyyi wor. Nekk ay gor pire, as gor du wor. Doo ànd ak nit di wut ci di wut ci aw turam ba am. Bëgg a wëlbati ko bëgg koo defum noonu di ko gasal ay pexe di ànd ci suuf di ko complot ak yooyu yépp tey jii nii yaa ngi ko doon fexeel yépp day dellusiwaat ci sa kaw. Yéene nit lu bon dafa baaxut. Nit ñi nañ raxas seen xol yi te xam ne Yàlla mooy defe nu ko neex. Lépp lu Yàlla dogal nu nangu ko. Loolu dafa bokk ci gëm Yàlla bu wér. Képp koo xamante ne si itam defoo ko.
Waaw.
Sonn rek ngay def.
Nga ne Farba Ngom lan nga gis ci moom?
Waaw, man li ma leen waxoon rek maanaam ay Farba Ngom, ay gars yi àndoon ak Macky Sall moom seen mbir jeex na tàkk. Gis nga mbir moom su xasee dee, jeex na tàkk.
Cey.
Day am loo xam ne Yàlla mooy dogal ak tàmbaleem, Yàlla mooy dogal ak jeexam. Mbir nag boo bëggee sonn dëgg.
Waaw.
Yàlla daan jeex na nga ne du jeex. Kon yooyu jërul sori. Gis nga buñ joxee tuuti rek.
Waaw.
Ku ci nekk da nga daal di xam palaasam. Ñay tëddi kaso danañ tëddi kaso, ñay sàmmi danañ sàmmi, ñay de bàyyi danañ bàyyi.
Yéeme na, jërëjëf. Ci lan ngay tàggatoo tey?
Xanaa sant ñëpp ak di leen gërëm. Ak di leen wax ne dimanche insha allahu taala dinañ nekk Touba Aliya jàkkee Sëñ Mourtala.
Waaw.
Dinañ tàmbali 10 heures ba 17 heures. 60 personnes rek la ñuy jël.
Macha Allah.
Lépp loo xamante ne si wax nañ ko fii ne dañ koy maye ci bis yooyu rek lañ koy def. Képp koo xamante ne si itam da ngay ñëw nga woote ci barre d'écran, ci numéro bi ci barre d'écran ba noppi. Door a ñëw insha allahu taala. Noo ngi sant ñëpp ak di leen gërëm, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér.
Amiin amiin.
Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.